Kuñ ci tudd nañ la woo.
Waaw, nañ la woo, kuñ ci tudd ñu woo la.
Moo tax may laaj ndax jot na.
Jotagul Jotagul.
jot na convocation. Ah, jotagul. Ah, nañ gaaw. Moom da xaw ma fu ñu koy fekk ba jox ko convocation bi, moom jaaxal. Ah, monsieur le juriste, xam naa bu nekkul Sénégal, fuñ koy fekk ba jox ko convocation bi.
Maroc.
Ma nga Maroc. Est-ce que mi ngi Maroc?
Ah, dernières informations de
Waaw, xam nga dañoo am coopération judiciaire ak yeneen état yi. Maanaam bu la si juste réew soxla, foo mën di nekk mën na la lancer.
Mën nañ ko trace, c'était traçable quoi, en quelque sorte.
Traçable. Donc mandat d'arrêt boobu, donc c'est prévu, donc dans les relations entre états loolu amul benn problème. Et état boobu foo mën di nekk dana la extrader, à moins que sa dëkk xëy na am peine de mort, te fii amul peine de mort. Donc danañ ko mën a extrader, ñu mën ko juger fii. Voilà, donc ñoom waruñu xaar sax donc ñu leen di woo.
Woo.
Bu nu toogee gis ne ñoom tudd nañ ci ay dossiers. Donc en tant que citoyen war nañ mën a ñëw seetal seen bopp.
Doog a delluwaat seen yitte.
Donc soog di Parce que loolu mooy un bon citoyen, mais pour xaar sax ba lay def un mandat d'arrêt international. Voilà.
Mais ci jëli boobu la ñuy ñëw, honorable Sanou. Dégg nga li président Macky Sall wax bi coow li bëree, daal dinay génn xamle ni il n'a pas peur, te nee na réew mii nii heure bu fi bëggee ñëw dina fi ñëw.
Waaw, mais xam nga tey su ma doon bugg a jàppante ak jëw xeex ak moom, ma ne ko ragaluma la, xam nga.
Te jàppanteeguñu.
Maa la mën ak ragaluma la, man ragaluma la, xam nga.
Ça veut
Ça veut tout dire. Am président Macky kenn xaarul moom ci loolu. Gars yi ay fait la ñu cité. Xam nga, mun nga werante politique politicienne. Quelqu'un m'a dit tout à l'heure, way dossier Farba pour di man ko non, c'est un politicien qui a un problème avec la justice. Mais c'est pas un problème politique. Parce que li ñuy wax yëpp ay chiffres la, ay banque la, ay complicité la, am ñu ñu cité. Ñooñu cité daal, gisuma ci sax ñooñu. Groupe boobu ñuy wax, Farba rek laa ci xam ci politicien. Kon xam nga yàpp ñooñu moo tax sax nga naan politicien lañu. Moi j'ai compris, bu doon dossier Farba rek la. Te Amadou Sall n'est pas politicien, même bu dee doo Macky Sall. Tu oses citer nit ne ko yow banque bi nee na tel jaar nga fii, yow ak diw ak diw yéen a def lii, ba pare nga wax dossier politique la. Xam nga lii moo tax man leçon bi ma ciy jàng rek mooy nañu moytu suñu famille. Gis nga sa doom mun nga ko dimbali, président de la République, premier ministre, lu mun doon, mun nga dimbali sa njaboot te duñ dugg dans les affaires de l'État. Même buñ ci duggee, nañu yem fi ñu war a yem, bañ a dugg ci ay luubal ak ay marché ak ay loo xam ne suba, parce que le cas de Amadou Sall avant lii yëpp daa leen ko dégg. Donc man, tu as vu, man maa ngi xaar ñu woo ko ba pare. Li maître wax laa gëm. Maître, maa ngi lay nuyu, parce que j'ai mon fils là qui m'a dit que vous avez été son professeur à ENSUP.
ENSUP Afrique.
Ah, Mamadou Sow doom la.
Mamadou, waaw, c'est mon fils. Tu as vu, j'ai vu mooy wax booy professeur dafa dal. Tu as vu, donc merci beaucoup. Tu as vu témoignage yi, tu as vu, pour te dire que ne gis nga, vivement le Sénégal, vivement le Sénégal, na si ñëpp jàpp.
Mais honorable, temps yëpp dañ lay dégg yow tam nga naan nanu génne xaj yi ci gendarme yi, xaj yi dem ci kër yi.
Waaw.
Ak ci tool yi. Génne xaalis bi. Mais honorable, yow tam.
Non, Fatou woon ne temps yële passé.
Waaw.
Bandiaky xaw ma lan bu ñu ko yóbbu ci ay tool, du ci ay tool lañ ko yóbbu. Yenn xaalis yi kenn du ko def ci dugal ci banque.
Fu ñu koy dugal?
Kan nañ sàcc këram ay 800 millions ak yu mel noonu. Sàcc ñu fi ay nit 800 millions, ñu jàpp xale bi. Dóor ko. Pour mu génne mu wax. Mais fu ñu mënee di sàcc, maa nga dégg directeur nu mu tudd clinique bi. Suma.
Suma, waaw.
Moom dem na sax ba ne ay agent am sax bi ñuy transfert xaalis bi, am na agent am sax.
Seet nañ ko.
Non, for nañ ci saako yi. Xam nga lu mel noonu tey ñu koy avouer Sénégal, nit taxaw na sàcc nañu suma kër, combien d'hommes, et puis c'est pas le seul, ah. Idrissa Seck arrivé woon na fi ñu ne doom sàcc na këram tant. Mais on vole des centaines de millions dans les maisons. Xaalis yaa ngi ci tool yi, suñu xaj yi. Quand je le dis, ah, y a un quelqu'un qui m'a dit non, sanu xaj yi formé nañ leen de. Xaj bi loo leen fóonal. Nu mu tudd xam nga renifleur, ah.
Waaw.
C'est renifleur.
Waaw, mais ñu foogoon ne drogue kese lan leen di fóonal ñoom, après ñu dem attaqué ci.
Waaw, il paraît que boo leen fóonalee café bi sax.
Waaw.
Café, façon café bi fu mu nekk ñu génne ko. Boo leen joxoon billet yi. Benn waaye mos sama tooñ.
Ci campagne électorale, mu ne ma gars yi bii ñu joxe bii leen xaalis campagne bi dama xel suuf.
Yàgg suul bu yàgg.
Suul non, ay milliards, ban banque nga koy jaarale? Ban banque ngay def ay milliards? Gaañee kaa xaalis yaa ngi ci tool yi. Benn waaye nee na ma ci enquête yi sax am na ay entrepreneurs yu ñu woo.
Ah bon?
Di leen laaj parce que ñoo tabax cave yi, ñoo taxaw lu ne. Ñooñu aussi ils collaborent. Di nga gaañ yi suñu justice bi daay met xarañ nañu xarañ boo xam ne.
Mais am na fi ay di man déggoon ñu leen seen kër yi ay guichet automatique lañ yor seen biir salle yi, ah, seen biir kër yi. Damay bañ a wax tur rek.
Moom blanchiment bi ñuy wax nii.
Waaw.
Gars yi doon yëpp politicien rek, mais boo demee ci sport bi.
Sport. Loolu de révélation la, waaye ñun yëguñu lu xew de, waxal.
Moo tax Amadou daal, Macky Sall bu ñu xaar ñu woo ko, moo ko Amadou Sall lañ ñëw toog fii. Wane ne.
Mais tey ñuy tudd ay njegenaayow le président Macky Sall, parce que xam naa dinañ ci ñëw léegi, affaire Moustapha Diop, maire Louga, moom Farba Ngom, Mansour Faye mi ñuy tudd ci rapport force fonds Covid 19 1000 milliards, Abdoul Karim Sall 45 milliards armement, et que moom dégguñu benn yoon le président Macky Sall di génne ay lettres soutien wala dara. Tey nga jàpp yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Pastef, li ngeen di faral di wax mooy le ki nga xamante ni moom mooy chef de tête de file bi mooy le président Macky Sall.
Gis nga nit ñi, lii mënul am te Macky Sall organisé wu ko. Waxuma mu yëg ko de, c'est Macky Sall qui a organisé ce dispositif. Le seul et unique responsable, c'est Macky Sall. Macky bu tëddul, kenn du tëdd. Gis nga coopération, gis nga le 10 bi, commission bi réunir suba pour la coopération judiciaire là. Ah, pour mun a def ay commission rogatoire yooyu yëpp. Man leen laay wax ba léegi, te wax naa ko benn waaye tey, ma ne ko est-ce que Macky Sall le 10 dina ko fekk Maroc?
Ah bon?
Waaw.
Lu xew?
Mun a génn Maroc, mais comme que professeur nee na la coopération judiciaire ak dëkk yu bëri la. Te mandat d'arrêt foo mun a la fekk. Sénégal gars yi dañ fa am intérêt. Sénégal ku mu coopéré nga coopéré ak moom. Macky Sall gëm naa ne avant le 10 dina génn Maroc dem beneen dëkk.
Mais da nga fi waxoon ni bu nu ñëwee le 10, après quelques jours gars yi dinañ dem Maroc xool.
Ah, commission.
Après commission boobu bu pare nag, Macky dañ koy jëli.
Mais man je préfère mu ñëwal boppam, mu gën a rafet quoi, ñu koy jëli wala ñuy dem di ko fa commission di ko fa fekk, commission rogatoire dina épargner Sénégal xaalis bu bëri. Tu vois bien que nag y a des détenus yu fa nekk, mais gaawantu bi yëpp, Macky Sall tax ñu gaawantu de. Commission ak kii bi, protocole bi ko signé ak a yàgg.
Ah bon?
Ay 68 xaw ma lan, 78 du mai fekk na Maroc defar na décret bi ba léegi. Sénégal moo yéex ci ratification. Mais ji nga lii Macky Sall xam ne su ma doon moom, dama jël avion ñëw toog Sénégal, jàppale Farba Ngom. Man aussi li ñu may tuumaal yëpp, nga woon Sénégal yi preuve à l'appui ne lii ñuy wax yëpp du dëgg, voilà les preuves, taxaw wax. Mais toog fële naan ragaluma. Ko xam Macky Sall xam ne Macky dafa ragal prison, loolu Sénégalais yi xam nañ ko. Non, loolu moom taxaw. Et puis lii moom la, franchement. Et puis attention, Macky a fait un serment. Maître xam na luy serment. Serment da mooy da nga waat ba gars yi wax na way le serment c'est pas clair. Non, trahison c'est pas clair, mais la trahison, mais c'est trahir son serment. Man nee naa li ma gën a fonk ci loi yi mooy la loi des finances. La loi des finances, nga jéggi loi des finances, créer sa propre loi, jël ay compte. Non, attends, Macky Sall.
Badou, li mu fi def dafa bëri.
Ah.
Sama xarit yi nga xamante ni ñoom lay topp saa su ne, di tàmbalee ci ñoom tey yem ci ñoom.